Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne fii fi réew askanu sunu gaal, lépp lu fi def di fi waxu lu fi ay di njàmbat, ku ko def ka ko wax la dëgg. Ñii la ñu def sénégalais bee yéeme te doy waar. Chauffeur bii di Ibrahima Fall, yëgle kaay gi naan man lanu ko defa doy waar. Moom chinois yi lee, yëgle kaay gi naan man wulli mal mëne tas aw yaram jaxase dóor ba ni toggalum xewar lanu ko def. Moo taxit ñaari chinois yi ak interprète ba, yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe ña nga ca prison ba wëpp tëlaw defeere, envoyé nañ leen ca prison ba. Man de dama xamul loo mën a tiimee sa moromum sénégalais. Ah waaw, ànd ak étranger di ko def jëf ju ñaaw ji yee doy na waar. Waar wi nekk ci kanamu góorgóorlu yi, waar wi nekk ci kanamu borom kër yi du leen lu dul tabaski gi. Ubbil yéene kaay bi, ëpp na tool moom kay tool na ni xel ko. Borom kër yi fi mu toll nii tembe yitte ji nu def ci tabaski gi rëy na rëy goo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Xar ak xartum nekk seen yitte. Opération tabaski xar yi, yëgle kaay gi naan man daral yi di jaay, koñ yi di jaay. Fi mu toll nii tembe nag fonctionnaire yi ci jëmi boppam ñoo jël place u TFNK yi, ñoom doon ay TFNK di jaay, ndax kat dañoo yoroon seen ay xar ci seeni kër, tabaski jot faaw nu génn ko jéem a jaay. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kaay ma wax la nag, gis nga paas yi waaw commencé naa yéeg. Waa ñii fu nu jëm? Révélation quotidien yëgle kaay naan man fi mu toll nii tembe kay prix transport bi gaa ñi yokku nan ko. Eh waay, lii lu benn fan, ñaari fan, ñett rek ngeen bëgg a mbugal réew mi, duñu ko nangu. Ku koy wax yëgle kaay gi naan man antenne quotidien, ma ne ko lu xew, mu ne ma demal ca Touba. Xam nga ñaar ñett jàpp ñeent ba juróomi fan a des ci tabaski waaw, waaye xar ya de seer gamu seer ca Touba jéggi dayo, ëpp law loo laal ñun la nangam, góorgóor lu mu laal am xar waxaale ko ñun la nangam, nga an yër rëkk la yokkul ci réew mi da ngaa wàññi, ku wàññi wut itam da ngaa yokk. Yëgle kaay gi naan man wàññi ga, ubbil yéene kaay bi lan doon waxtaane boobaak nëgëni réew mi askan sunu gaal, askan wi yëpp waaw population bi di ci xaar nguur gi. Yëgle kaay gi naan man ni ki tey ji fas yéene nañoo xam mesure yi wàññi teg dund gi nga xamante ni moo ne ci réew mi askan sunu gaal te ko doon xaar ci nguur gi lée. Moom Ousmane Sonko premier ministre nam ko waxee woon ca la nga xam ni moo di lam doon def ca Grand Théâtre, waa jàkkaarloo ba mu doon jàkkaarloo ak askan bi, wax na ko ne balaa yàgg dara des na tegi mesure ngir wàññi li nga xamante ni moo di dund gi ci réew mi askan sunu gaal. Dund ga mesure yi ni ki tey ji la fas yéenee fës ci réew mi le. L'Indépendant yëgle kaay naan man du mesure yi ñuy làq-làqal, dañ koy fësal Sénégalais yépp teg ci seen gët ñu xam. Teral quotidien yëgle kaay naan man wàññi dégg dund gi le, baisse du coût de la vie au Sénégal, waa ci jëmi boppam laa la wax. Mesure yi ni ki tey lañ ko fas yéenee xam, luñ ci wàññi ñu xam, bu ko defee gaañi mën koo jëfee ñoom ñiy jaay. Gouvernement gu yees gi de ñoom nee ñu waaw mesure bépp buñ ci mën a jël ak bu mën a doon, bépp mesure bu mu ci mën di doon des na ko topp de. Luñ ci wàññi dinañ ko dox wax ko, fexe ba ñépp daal di ko wàññi jëfe ko, rawatina jaaykat yi. Amul baale de, kii de baale wut. Ubbil yéene kaay bi source anaama compte barkeel yu Walf FM boole ko nañ ko de, IGFM, RTS ñoom ñëpp nañu xaar de. Yëgle kaay gi naan man gouvernement gi de nee ñu kër presse yi laa la wax de, bu nu wattuwul seen compte yi ñu boole ko ko. Yëgle kaay gi naan man hé fisc yaa tax. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man le fisc bloque les comptes de Walf Fadjri. Eh waay daw samba moo Walf, ndax dinañ tabaski ci jàmm ak salaam? Yëgle kaay gi naan man ndax dina joxe ay avance yi tabaski? Teral quotidien yëgle kaay naan man dette fiscale, waa compte Walf Fadjri ci jëmi boppam des koo bloqué. Dakar Waas quotidien yëgle kaay naan man bloqué gaa tax nag ñoom ña nga xamante ne ñoo fay liggéey di personnel ba, waa ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax du ñu am ay avance tabaski. Yooyu xanaa xamoon ni réseaux sociaux yi ci jëmi boppam wàññi na ngëmu ñu bare bare bari. Am na ñu bari ñoo xamante ni fi mu toll ni tembe dégloo tun sëriñ sile, am ci ñoo xamante ni nag ñoom dong la ñuy déglu. Ñoom kilifa yi diine yi day yëgle kaay gi naan man seeni wax waaw la masa sant, lum ñu masa tere banan ko, waaye réseaux sociaux yi tax na ñu bari gëmatuñ leen comme niñ leen gëmee. Yée ñay dëggal la ngay dëggal de, ñay gëm a ngay gëm ba léegi. Pétrole bi feeñ, yëgle kaay gi naan man ñu nekk ci négociation yi, ka nga xamante ni directeur général Petrosen la woon di Serigne Mboup yëkkati na ca ay kàddu, wax na ca lamu ca xam lépp, moom mi nga xamante ni xam na ci lu bari laa la wax. Nas baak nocc ba fekke na ko de. Enquête yëgle kaay naan man pétrole ak gaz ci réew mi askanu sunu gaal, mbir mi ndax change la mbaa piège la, lu ci am ba des daal mi ngoog def na ci xët mu yaatu laa la wax. Ubbil yéene kaay bi di enquête. Libération yëgle kaay naan man ca Sangomar sans pétrolier ba, waaw Petrosen ci jëmi boppam lebal na lu tollo 450 millions dollars ca Woodside. Vox Populi yëgle kaay naan man boo bëggee xam nag ana naka la pétrole bi mel, yan valeur la am, ana wan pétrole lañ koy méngaleel, bil yéene kaay bi lépp a ngi ci biir. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, waaw jot nañ ci li nga xamante ne moo di échantillon yi pétrole bi lee, xool ban genre pétrole. Meneen mbir mu yees peq feeñati na ci mbirum ki nga xamante ne moom la ñu faat ca Mbodiène. Yëgle kaay gi naan man Jakarta man bi kay des koo taal. Yëgle kaay gi ne patin gi nu ko faat ñaaw gi mu ñaaw a jéggi dayo. Ubbil yéene kaay bi, enquête baa ngay wéy, am na ci ñeneen ñoo xamante ni sax ngoy nañ leen, jàpp nañ leen ci laa wax ci mbir mu ni mel. Nanu wax si wàllu weq jiital gi. Yëgle kaay gi naan man xam nga Lamine Camara sunu gone gi ndaanaan kulifaat lu ndaanaan bi fi mu toll ni tembe ci choix dëgg la nekk. Ana naka lay def fi mu nekk ni lee, daf fay jógam day toog, lu ci am ba des daal moom la moo yor cëggul guyam. Yëgle kaay bi di laaj Sadio Mané avenir am moom ana lan la war a doon ci wàllum football. Ubbil yéene kaay bi, moom Sadio Mané baagul de. Équipe nationale bu Sénégal, yëgle kaay gi naan man gaynde yi nekk ci jongante gu metti laa la wax fi Toll ni tembe di xëccoo moom ak Soudan ak RDC ci li nga xamante ni moo di première place bi Coupe du monde 2026 éliminatoire groupe B bi lee. Bu nu ca jógee nan wax ci jàggi ruur gi lee. Yëglekaay gi naan man làmb ji waa li nga xamante ne ay ancien vainqueur u kalaaf lañu ci jëmi boppam, kenn xamatul fu ñu ne. Elton anamu? Da nga koo gisati? Malick ñaa gisatuma ko, Gambien gisatuma ko, Super Étoile gisatoo ci kenn. Ana mbër yi lee? Dem nañu, nee nañu furaas daal di xëddeen, kenn xamatul fu ñu ne. Sunu làmb yëglekaay jàggi ruur gi na ama du xam nga Ama Baldé ci moom ci jëmi boppam, xam nga lu muy wuti? 4-4 dong lay wuti ca Fass. Bis bu daanee léegi Gris Bordeaux, 4-4 bi dina mat. Combat bu am solo bu nar a neex. Yëglekaay gi naan maan Alburax Events ñooñu ko andil. Dëgg bëre bañ bëre rek, bëre rek. Maa la wax lii sëy laati bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf yéen, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, yéen ñi ñuy teewlu dinu bàyyi xel saa su nekk rek fii ci Thiès Info. Topp geeg déglu gi ak seetaan gi, kontaan nañu ci de. Ma ne ko bëgg nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Moom kay kontaane nañ leen bu baax. Ah waaw, dund gi ci réew mi de, ah waaw, bu nu ko wàññee de jàmm ak salaam gën a am, doonte jàmm ak salaam am ci réew mi nag, waaye bu nu wàññee dund gi mu gën a neex de. Waaw, dund gi nag tey ji mesures yi nag yi ñu ciy jël, mboole seen mesure rek dina leer naa ñu ni aw bëccëg ni ki tey jile. Waaw, baax na, baax na, moom kay nanu wàññi dund. Ah, dund gi bu nu ko wàññee baax na ni, loolu kay tawfeex la nag, tawfeex la de. Ah waaw, man daal man li ma naqari démb moom wax naa leen ko. Chinois bii, chinois yi li nu def waa ji naqari na ma lool démb, naqari na ma lool, naqari na ma ba fa naqari yam laa la wax kay. Waaye leneen li ma naqari tamit, kaay ma wax leen ko, paas yi ngeen bëgg a yokk, lu tax nag yéen tamit nag? Xalaat solo leen li ngeen daan sol rek. Carburant bi daa yokk ba ngeen bëgg a yokk paas yi pour lan nag? Ah, yow nañ wax ci lii. Paas yi, lu ngeen ci yokk paas yi, bëgg a yokk paas yi pour lan? Ah, paas yi lu ngeen ci yokk? Ma ne baleen paas yi fi mu neen, loo leen ci yokk? Ndax danoo yokk carburant ci diggante bi. Ah waaye bu leen bàyyi leen li ngeen def waay. Événement lii benn fan la. Ah, yokk nañ ko de, paas yi di yéeg na fi ne. Ma ne ko fi ne, waaw. Sama yaay Ami Jabaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee Binte Sarr ñoom, di biggee bu baax a baax a baax Ousmane Samb, di biggee Samba Balde ñoom, Bamba Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax, El Hadj Sakho di biggee bu baax a baax, Keba Dia, Amina Pouy maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Abdou Kane di biggee Saliou Sila. Ah waa ñi commenté ñëpp damay lim seen tur de, di leen wax ne ndokkale ci tabaski gi. Ndeysaan Ndaam Kunta Pulo maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Waaw, boo ma woowee rek ñu waxtaan. Jërëjëf. Maa ngi lay biggee Mamadou Lamine Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee El Hadj Abdoulahat Diop, Sam Seck di biggee bu baax a baax également ay fay, di biggee képp koo xamante ni mu ngi ñuy teewlu di nee ma waa Père Damel maa ngi lay nuyu, sama doom ji Cheikh Omar Diop maa ngi lay biggee, Papa Diop, waaw Touré maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax a baax, borom ay relo waay waay, namm naa la sama waa ji, mbaa yaa ngi ci jàmm si Malick. Ah Mor Seck maa ngi lay biggee bu baax a baax, Mamadou Makhtar Diagne itam, Cheikh Wade ngi nii maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mamadou Diouf itam di biggee Baye Modou Yadd ñoom ak Michel Tine ak ah Modou Lay B1 ak 2 Fall Ndiaga Yaram, jaajëf waay. Amina Pouy, ah maa ngi biggee Maodo Kane, di biggee waa Gosaas, waa Thiès, Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor Pirub ndëri du ma leen fàtte, waa Bulfa Gàdd ngay ndéegi caan ngule kër Njaga Saar fépp rek nu ko maan kër Maamul Ngóone, ah Touba Toul, ah ba sew xay ñëpp lay biggee, bàyyiwuma kenn, fépp waaye nekk di ma teewlu rek fekk naa la fa bégge la. Mbokk ñu joxante dig daje kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.